Sa jëkkër nga fekk ci sa kaw maam.
Sama kaw maam.
Ok.
My bestie, sama aduna yàqu na.
Oui.
My bestie.
Wala TikTok di signaler live bi, oui.
My bestie. Sama jëkkër laa bett ak sama maam.
Salan yow nga ne?
Sama jëkkër.
Sa jëkkër nga bett ak sa maam.
Waaw.
Luy lii yow?
Lii my bestie, sama aduna bi yàqu na.
Sa jëkkër ak sa maam, ma chérie. Te foofu doo ko zirik.
Hmm? Dama yàgg naa man di muy dem nga xaaral ma xool meer bi par guddi ñu tëdd nii rek, ñu mu ne xaaral ma ñu xool meer bi ba xam ndax tension bi, affaire yooyu, mais sama xel mosul xalaat ni.
Te sa maam mère la.
Mais am na ay 85 ans. Ki benn bés mu ni ma kaay dem jëndali meer bi garabam bi ba jeex. Man garabu tension bi muy naan. Léegi ma dem di jëndi, ma ne waa mais tam barki démb ba jënd naa garab bi, la moo tax sama jëkkër yi mu yónni waa garab bi ma di ko jëndi.
Ma chérie, kenn déggu la ndax sa ventilo boobu.
Léegi ma ne garab bi jeexul, loolu moo tax ma jënd laatoo garab bi. Xam nga dama wax ne ko garab bi jeexul, barki démb la jënd naa ko.
Sa maam ñaata at la am?
Am na 85 ans.
Pardon?
Am na 85 ans. Léegi bi ma ñëwee.
Ma chérie, Yab gi ñu yab, kañ la yabel dugg suñu digganteeg yow?
Mais bis dama si instant yi dama tiit nii, dama waaru.
Ma chérie, bu dee da ngay caaxaan, dinaa joxe sa numéro de.
Jaaxaanuma.
Ok. Ñëwal.
Wóor na Yàlla, may bés jaaxaanuma.
Ok, vas-y.
Instant dama tiit fi ma nekk ni, dama làqu nii di wax.
Ok.
May bés ma wëññeeku ñëw si néeg bi ne ko maam, bi may dugg si rek man dama tiit ba mënuma wax, mënuma yuuxu, mënuma wax, mënuma expliquer, mënuma def dara, maa ngi taxaw rek. Sama jëkkër daal di daw fàdd ma génn néeg bi. Mu ne waaw maam, lii lan la? Mu ne moom tayiwu ko, xamul sax lan moo ko def, loolu da ko forcé affaire yooyu.
Sa jëkkër nga fekk ci sa kaw maam.
Sama kaw maam.
Ok.
Maa bisi sama aduna yàqu na, xaw ma man lan lay def. Man mënuma wax sama jëkkër dara, man xaw ma duma xam, man mënuma xam affaire yi lan la, xaw ma lii lu mu doon, musuma xalaat loolu. Dañ naan tëdd muy génn xaar mu xooli meer bi, mais xaw ma duma yaakaar da koy xool noonu nu mu tëddee affaire yooyu, mais musuma xalaat ne moom yooyu moo ko fay yóbbu. Ba keroog jour boobu ma leen di bett bi may wëññeeku pour ne ko garab bi jeexul, tax barki démb rek laa jënd garab bi, lan moo tax ma koy yónni waat? Bi ma ñëwee laa fekk affaire yooyu. Sama aduna yàqu na, may bés ci xamuma ma nan lay def ba léegi mënuma ko wax dara, mënuma wax sama.
Yow xam naa ñëpp lay suivre lii, dama bëgg ñu dagg ko parce que ça m'intéresse beaucoup. Gis nga yow, la fille bi nekk Mbour te sa numéro jeexee 41, soo bàyyiwul sama jëkkër ji ngay envoyé ay message, tu vas voir, tu vas voir, parce que j'ai vu tes vidéos, j'ai vu tout sur toi. Am naa ko nag, arrête nag, arrêtel, j'avais ça à te dire nag.
Moo waay, lii la ni laa fii bul arrêté, parce que cas bi bul arrêté. Yow mi sa numéro jeexee loolu, bul arrêté. Woo wuy ma laa fii, wooteel nga wax ko ne arrêté woo, moo ko gën a ñàkk kaa gàtt kaa.
Sama xol moo metti woon parce que si c'était à refaire, jamais ma def ko sax. Ma dem ci kooku, ci sëriñ boobu, kooku xoolal may tout ça, mu ne ma waa ji ba léegi daf la nopp, waaye dañoo def dara ba nga xamante ni loolu moo tax mu kii genre àndatul ak sagam.
Cela veut dire dañ leen a dëddale.
Waa dañu la deddalee tout ça. Mu ne ma mais mun naa la defal li nga xamante ni dina delluwaat ci sa loxo. Man nag pour man dama yaakaaroon day daf may defal ay ñaan, affaire yooyu vite fait et tout. Ndekete du loolu. Mu dem mu jënd, mu ne sama xarit bi salaamaaleykum ya خويا انا واحد ما تراعي فين تسلم تليفون. Désolé my bestie.
Xanaa naar ngay làq ni?
Waaw.
Dafa neex, naar dafa neex, waa ñëwal.
Léegi mu wax sama xarit bu góor bi na dem boutique mu jënd kii kannaar. Man gis naa kannaar bi, mais ba léegi comme que man taamu ma dem ci sëriñ yooyu, j'ai rien compris. Dama yaakaaroon affaire Vite fait la rek lay def.
Waa.
Ndekete moom dafa def dara nga xamante ni kooku dafa may topp comme xaj.
Waa.
Léegi waa ji bu mu ko defee, mu ne ma 3 jours laa la may, mu jox ma ak yeneen affaire naa ko sangu ak benn tiire, mu ne naa ko takk.
Waa.
Pour mu may protéger et tout ça. Léegi man ba mu ko defee loolu yëpp, mu ne ma 3 jours laa la may, 3 jours yi bu matee nga ñëwaat fii ma jox la leneen. Ma ne ko waa. Léegi moom kanaar bi waa ji moo ko denc woon, mooy sëriñ bi.
Waa.
Léegi bu 3 jours yi matin ma ñëwaat foofu, mu jox ma dara, mu ne ma tey guddi bi du jeex te moom woowu la wala ñëwul seet si la. Te nu mu waxee noonu la affaire bi demee. Balaa ay minuit yooyu, waa ji di ma woo, di ma woo, di ma woo, ñëw ba sunu buntu kër may bés ci taxaw naan waa foo mu gis ma faa ñu waxtaan man ak moom, affaire yooyu tout ça. Man nag genre parce que j'étais tellement amoureuse, parce que man ak moom yàgg na et tout ça, man j'étais heureuse. Je me suis dit que voilà, ñëwaat na ci samay loxo, affaire yooyu dama yaakaaroon noonu la rek affaire yi jeex. Ma ne man j'étais même prête pour mu takk ma ñaareel.
Waa.
Parce que moom temps yooyu dafa defoon takk rek, mais defagul cérémonie, xale bu jigéen bi sëysigul. Léegi ba mu delluwaat jour guddi boobu, mu ñëw si man, ñu waxtaan, mu baalu ma ak tout ça. Léegi ñu nekkaat normal lii balaa mu xale bu jigéen bi di sëy si. Le lendemain ma delluwaat ci sëriñ bi, ma ne ko ah, diw de ñëw na dem ba sunu kër, waxtaan na man ak moom te baal na ma ak tout ça.
Attends, kon boobu moom takk na xale bu jigéen bi mais sëy seegul.
Waa, takk na, déedéet, mais sëy sigul, dafa defoon takk simple rek.
Waa.
Léegi mu ne ma amul, moom sëriñ bi mu ne ma léegi
Xaaral, baal ma, ma chérie. Baal ma, baal ma. Commentaire yi, yàlla ngeen dee, yàlla ngeen dee ci lakku xorom. Ñii ne nañ ko na joxe refu
Lu ñu wax xanaa?
Nee na nga joxe refu kii bi, sëriñ bi.
Ba mu waxee ba mu pare, ñoom lii bu si kenn dugg, wóor na yàlla, man lii si c'est à refaire duma ko def ci sama aduna. Maa ngi nii rek naa ko te mënuma.
Ñëwal waa, ma chérie.
Te mënuma si dara.
Ok.
Léegi le lendemain ma delluwaat ci sëriñ bi, ma nekk ah, waa ji ñëw na ci man, ma nekk moom waxtaan nañu tout ça. Mu ne ma léegi loo bëgg, na nga bëgg mu bàyyi ndaw si mu ñëwaat si yow, wala na ngay xaar mu def la deuxième fois? Ma ne ko déedéet, affaire moom def dara pour mu bàyyi xale bu jigéen boobu
mu ñëw ci yow, ok.
Waaw, ma ne ko déedéet, bëgguma yooyu, l'essentiel moom après rek dina ma tàkk, na ma tàkk, même bu fekkee dama koy xaar une année et tout ça.
Ok.
Parce que gisatuma leneen lu dul moom.
Ok.
Mu ne ma waa, amul problème, léegi yow continuer def li ngay def, dinaa la jox ay affaire chaque 3 jours na ngay ñëw, ma lay jox ay affaire, ngay sangu, ngay jënd ay ginaar nga koy saraxe, affaire yooyu rek et tout ça. Ma koy def, waa ji gën a collé ci man, may besti. Doo mënatuma sax noyyi. Ay appel kër kër daf may woo, ñëw ba bu ma woowee deux appel jëluma, day ñëw ba sunu buntu kër.
Mu egg la fu la yàlla eggul daal.
Ba affaire bi man à la fin sax ma ne non, non, lii ëpp na.
Waaw.
Boobu imagine toi veille mariage am, veille réception, xale bu jigéen bi dafa war a ànd ak moom, dugg ak moom et tout ça. Suñu kër la nekkoon. Ñëw nekk ak man foofu nag laa xam, commencé xam ni affaire yi nag mu ngi commencé ëpp loxo.
Ëpp loxo.
Léegi ma xale bu jigéen bi ba mu sëy si et tout, le lendemain du mariage daf ma woo pour ma wax ni mu waat ma ni ko moom xale bu jigéen bi sëy si na et tout ça, mais laalu ko parce que dafa porté malade, moom mu ne biiram day métti, affaire yooyu.
Sëriñ bi mën na.
Parce que lii yëpp bugg ko laal. 3 jours yu mu def lune de mielam, chaque jour dafa may woo. Pour mu woo ma, day dugg ci douche bi mu woo ma, may besti, day def lu ne pour juste mu dëgg sama voix. Bu déggul sama voix, day mel comme ku bëgg a dof. Wóor na yàlla, wóor na yeneen di may besti, dafa toog ba jooy. Xam nga moom góor bu jooyee nga xam ni sonn na.
Sonn na, barki Rasulilaay.
Dafa jooy jooy ba sama yaay mu ne ma ah, yow moom léegi yow ak waa ji seen diggante bi jaaxal na ma de, yow yaa ma fi waxoon dafa takk jabar et tout, léegi moom lu muy def fii? Ma ne ko non, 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 takk boobu kiiwul parce que dafa am ak jabaram, ma fen quoi. Parce que lii yaay première personne bu ma ko waxee, à part sama xarit ku ma yóbbuwoon ci sëriñ. Amul kenn ku ko xam. Wóor na yàlla. Mais affaire bi dafa nekk fardeau ci man quoi, fallait que ma génnee ko.
Dafa diis.
Léegi bi yàlla def ma delluwaat ci sëriñ bi et tout ça, mu ne ma léegi kanaar bi mun nga ko ji denc, mu defaat ci ay weñ rouge, blanc, xaw ma lan, ay papier. Mu ne ma naa ko def ci benn place, ma teg si lu diis, ma jël lu diis ma teg si. Mu ne ma naa fa bàyyi bu ma ko laal quoi, naa ko bàyyee noonu rek et tout. Waa ji dina ma topp ba ñëpp xam ni topp na ma. Léegi ñuy dem, ñuy dem.
Tapote leen TikTok, tapote leen balaa live bi di tëb. YouTube.
Ba mu am un mois, un mois de mariage, 2 mois de mariage, man ak moom ñu ngi nekk et tout. Mooy wax eew léegi ñu jël appartement, ñu commencé meubler kër ni def ñu te daf ma doon financier normal, lu ma ko laaj daf may jox. Lu ma ko laaj, lu ma ko wax jëndal ma, mu jëndal ma iPhone 16, mu jëndal ma. Demoon na ba Daf ma bëggoon jëndal oto. Parce que dama ko bloqué woon. Ma bloqué ko, mu ñëw ba suñu kër, mu ne ma: "Léegi léegi kaay ñu ànd bourse, nga tànn oto bu la neex, ma jëndal la." Ma ko déedéet. Damay bëgg def yenn affaire, mais genre sama xol du ko nangu après. Parce que damay wax non, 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 lii. Affaire bi continuer na, continuer ba ëpp ma loxo. Ba benn jour mu ñëw, mu ne ma moom il est prêt mu di juste pour mu nekkaat ak man. Man daal damaa yow benn suba rek, Yàlla li def rek, affaire bi yépp ñëwaat ci sama xol. Ma ne déedéet, man lii mënuma ko def, parce que kii moom, ça se voit qu'il n'est plus conscient, moom xamatul sax lu muy def. Ba seen waa kër ñëpp xam ni ko moom mu ma topp. Ma ne non, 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 lii moom, lii c'est trop. Léegi moo woo sama xarit bi, ma ne sama xarit bi: "Man damaa bëgg delluwaat ci sëriñ bi et tout ça, parce que damaa am lu ma ko bëgg wax." Mu ne ko: "Yow xanaa yëgoo li xaw?" Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Sëriñ bi dafa feebar te dafa sonn, faa ñu dem ñu gis ko sax." Ma ne ko: "Waa, amul problème." Léegi man damaa demoon defoon yéene bu ma fa demee di pour gis ko, ma waxaale ko sama soxla, mais bu mu ñëwee, état bi ma ko fekk, mënu ma wax ak moom. Parce que dafa feebaroon ba sonn, sonn, sonn. Après ma ne léegi damay bàyyi ba mu tane, ma ñëwaat ci moom, ma expliqué yëpp. May besti parce que Alquran al Karim, 3 jours après sëriñ bi gaañu. Wóor na Yàlla, parce que ak li may wër ci sama aduna, barke Alquran al Karim, 3 jours après sëriñ bi la gaañu, wóor na Yàlla.
Subhanallah.
Wallahi, li Yàlla di def, 3 jours après laa la wax. Sama xarit bi daf ma woo ay 20 heures yooyu, dama gis appelam rek, sama xol bi naan tëf. Ma ne déedéet, lii mënul. Ma ne bismillah rahmaan rahim, ma jël appel bi.
Déedéet.
Mu ne ma waa, mu ne ma diw diw gaañu na léegi. Ma ne ko looy wax ni? Man maa ngi jooy, mais man jooyu ma. Certes moom lu mu gaañu métti na may tout, mais man maa ngi jooy lii, est-ce que man après Mun naa ko attan liggéey bi?
Liggéey bi.
Léegi nan laa koy def? Léegi ba affaire bi passé, sama xarit bi dafa wax moom, parce que dañu ko yóbbuwaat seen village yi, tout ça, waxuma ko dara. Ba après ba mu def une semaine yooyu tout, ma jël kànnaar bi, ma ubbi ko, ma jël kaayit bi, jànguma sax lu si nekk, ma xotti ko yëpp, ma sànni. Man dama yaakaar bu ma defee noonu c'est fini. C'est fini.
Day Liggéey bi day toj.
Ndeket yo may bes ci tojul. Wóor na Yàlla, ba tey tey laay waxal yow mii nii, wallahi azim, tojul.
Kon ba tey waa ji ba léegi mu ngi.
Ba tey tey waa ji mu may topp. Te man lu ma ci gën a métti, munuma am benn relation ba stable depuis lors. Ba ma commencé génn ak nit rek, day jékki saay rek dem. Bu ma commencé génn ak nit, balaa muy am une semaine, 2 semaines, bu ñu relation, suñu relation bu commencé neex rek, affaire bi day yàqu. Te du ma xam wala waa ji day toog rek, dootuma message, dootuma woo, affaire yooyu tout ça. Te man xaw ma lii fan laa koy waxee. Mënu ma ko wax sama yaay, mënu ma ko wax samay xarit, mënu ma ko wax kenn. Kan laa koy wax?
Tey nga dee de.
Te ku ko defoon dee na ba pare. Pourtant kànnaar bi sànni naa ko, xotti naa lu si nekkoon yëpp, ma sànni ko poubelle. Mais ba léegi waa ji su ma ko woowee day naaw ci sama kaw comme dof. Bu ma gisee may wax ak génn ak keneen, beneen góor et tout ça, da ngay gis day mer, day fiir, amatul jàmm, amatul salaam. Te man fu mu ma nekk nii maa ko gën a sonn, parce que man à la fin dama wax ni ah, genre j'ai eu le déclic, je me suis dit: ah, kii dama koy bàyyi rek na dem, man ma bopp leneen nga xamante ni du, parce que moom tamit jabar ji tout le temps day dem village Sénégal yooyu tout ça di def lu ne. Parce que kii sëriñ bi balaa mu may dee wax na ma ko, mu ne ma: "Yow faa nga jóg sa bopp", parce que moom jabar ji dafa soupçonné te mus naa ko woo, jabar ji décroché. Léegi te moom seen waa kër ñëpp dañoo xamoon suñu diggante. De temps en temps dañ ko doon tooñ ne ko waa diw dafa doon génn ak benn xale bu jigéen bu tudd nangam nangam. Xam nga loolu moom commencé na ma xamee tuuti. Musuma teg bët, mais commencé na ma. Te man ak moom dañu am ay amis en commun, man ak xale bu jigéen bi. On a des amis en commun. Léegi ça fait une semaine dama ko bloqué, dama ko bloqué appel, bloqué fépp.
Kan? Ku góor?
Mais day ñëw ba suñu buntu kër, xale bu góor bi day ñëw ba suñu buntu kër taxaw di ma xaar.
Kon yow léegi nobatoo ko?
Man nobatuma ko, buggatuma ko.
Hee, Kolle Kolle.
Buggatuma ko. Mais wóor na Yàlla, may bés ci relation bi ma dugg, relation bi day yàqu. Te man ñematuma dem ci beneen sëriñ. Non, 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 sëriñ moom merci beaucoup, dematuma fenn, maa ngi toog. Relation bu may nag moom ba léegi mu ngi ak jabar ji et tout, mais nekkuñu si jàmm, parce que damaa am foofu sama benn xarit ku sëy seen kër et tout ça. Kooku tout le temps moo may waxu seen cas, mu ne ma moom ak jabar ji nekkuñu si jàmm.
Mooy sa espion daal. Waaw, mooy.
Voilà, mooy sama espion. Moo may wax ni quoi nekkuñu ak jàmm, pati pata, affaire yooyu tout ça. Daf may wax tout le temps, daf may nettali lu fa xew. Lu ma wax: "Yow bàyyi rek kii ñëwaat si yow, kii yow rek la bëgg. Bu fi gisee say statut day toog di xool, bu ñu waxee say wax day taxaw, affaire yooyu et tout ça." Ma ne ko: "Ah déedéet, man moom na ma baal rek." Mais man bàyyi naa ko, mais léegi man xaw ma man lan laay def moom pour mu bàyyi ma.
Waa lii mbaa nit mën na koo dindi?
Ah, man kay xaw ma.
Man ma xaw ma, sama xarit bi woo naa ko, mooy ku ma boole woon ak sëriñ bi.
Yow mii naan ouvre le cadenas, déggoo li mu wax? Cadenas bi dajji na ko, dind na la ca sëriñ bi defoon yépp, sànni na, dagg na lépp sànni.
Laa sànni même.
Teewul tey la waalo gën a aay.
Xam nga sëriñ bi daf ma mayoon benn téere, mu nekk naa ko takk. Même loolu jënd naa ko, sànni naa ko, parce que ma ne peut-être am na lu ci nekk tamit, sànni naa ko. Mais ba léegi léegi, wallahi azim, su ma ko woowee léegi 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 day ñëw. Fu ma ko wax na ma fekk day ñëw.
Ah, ñii nee nañ doom rek. Ah, peut-être waa boo amee doom mu dañ.
Te moom lu ma ci gën a métti moom.
Léegi taaw sama cousine bi nee na nga sëyal ko par force.
Te moom day dem Sénégal, day dem yooyu.
Taaw yabal.
Mais musul dem fenn bu ñu wax que ni yow dañu la liggéey. Xam nga bu fekkee bu demoon na ci sëriñ ba gis que dina defal ko dara, affaire yi dañ. Mais moom chaque instant am na benn sëriñ bu nekk ci TikTok, xaw ma Guèye sant wala xaw ma lan, temps yi day def cabinet traditionnel la yore.
Déet, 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 bul tudd waa.
Waaw, kooku sëriñam la. Moom def na lu ne, day dem te yaayam tout le temps daf koy yónni ay affaire garab, affaire yooyu, tout ça, pour mu kii, pour muy sango yaramam, tout ça.
Kon de Sëriñu TikTok boobu, bu dee dégg nga kaa bi, xamal ne sa taalibee ko moom. Ma ne ko sa taalibee ko.
Ba léegi mu la gën a dof ci man. Affaire bi daf ma dépassé te man xaw ma lan laay def, xaw ma te lii mënu ma ko wax kenn, wallahi azim, à part sama xarit boobu bu ma boole woon ak sëriñ bi. Yaay deuxième personne
ko xam. On pouvait espérer. Ah, moom dafa yaakaaroon ne bu dajjee cadenas bi, mu xotti lépp ba dagg téere bi sax, dafa foogoon ne affaire ba fa lay yam.
Waaw, man loolu laa yaakaaroon.
Keneen ku dul moom munoon naa yaakaar loolu, wax dëgg Yàlla, c'est logique en plus.
Man loolu laa yaakaar, man loolu laa jàpp, loolu moo tax ma jël yëpp ma sànni ko.
Ba pare li ci doy waar mooy no ñàkk a nob gi nga nob wa nobatul waaj.
Man tamit man damaa ragal est-ce que jabaram amul lu mu def. Man tamit nobatuma ko, man loolu moo ma ci gën a metti.
Ah waa, c'est possible de. Ma ne ko loolu xel la de. Peut-être jabar ji daa jóg ci yow pour jëkk pour yow, parce que peut-être gis na ne def na lu ne jëkkër ji mënu laa bàyyi. Mu ne peut-être yow bu la joobee yow di nga dem sa yoon. Far nag waaye est-ce que yàqalu la tamit? Parce que yaa ngi nii nee nga koo nekkal du dem.
Ku ma nekkal day dem. Ku ma nekkal bu ñu commencé wax, balaa wax bi di egg suñuy famille sax, affaire bi day yàqu.
Nee na bain bi la, sangu bi la.
Nii rek.
Kon est-ce que yow paa bi defalu la peut-être aussi dee na, maa ngi koy gaañu na, maa ngi koy duulal sax, est-ce que moom deful loo xam ne yéen ñaar kol ñàpp lay doon daal, kenn du dem feneen, yéen ñaar rek, amul leneen, est-ce que deful loolu tamit?
Moom dem na feneen ba pare na, moom mu ngi nii am jabaram ba pare.
Waaw, mais avant liggéey bi la takk jabar.
Waa.
Waaw, mais ba léegi mu ngi lay topp. Bañ na ko ba mu demee sax ba xam na ne jabaram ji da koo lew, waaye dem na bay waaj a séq ak jabaram, séqul ak jabaram te jabar ji sëy si mu lew ko doom. Mu woo la di la woon carrément ne man ak sama jabar dara xewul. Xam nga ne boobu liggéey ba jàpp na sëriñ bi. C'est dommage mu gaañu. Ah, c'est dommage, parce que genre sëriñ yi waruñoo gaañu. Kii dafa war a dund parce que dafa mën ah.
Ba te lu mu def te moom waxoon na ma ko de, mu ne ma ne ko ah, man damaa ragal rek am ku seen waa kër, parce que seen waa kër ñoom dañoo ñem ay sëriñ yooyu. Ma ne damaa ragal seen waa kër dem xool rek, après ñu ne def naa dara. Mu ne ma bul sonal sa bopp, même bu ñu demee ba sonn du ñu gis dara. Mais dama yaakaar ne loolu waxu sëriñ la rek.
Du waxu sëriñ nag, parce que am nañ ci lu ñu finde yu leen nañ.
Moom def moom lu mu def ba léegi moom tout le temps day dem sangu, te yaayam dafa jóge ci moom tout le temps, daf koy wax waa moytul nii, defal nii, xoolal naa la, dafa am sax benn nijaayam sëriñ.
Waaw, loolu tamit idée la. Kii nee na nga sëyal ko, wax ji jeex. Sama cousine bi tamit wax na loolu, mais est-ce que yow Mais est-ce que yow Ma chérie, est-ce que yow doo ko doo bës sa xol rek?
Bëggatuma ko. Bëggatuma ko.
Parce que ah, nañ waxante dëgg, yaa ci dugg sa bopp. Mais pour génn ci, est-ce que doo ko sëyal? Parce que kenn mënatul a jege, kenn mënatul, benn góor mënatul nekk ak yow ba takk la. Est-ce que doo jéem a bës sa xol nga sëy ak waa ji? Comme ça boo sëyee ak moom, boo ci amee doom, liggéey ba tas. Xaw ma liggéey ba tas, xaw ma liggéey ba yàqu, je sais même pas qu'est-ce qu'on dit.
Man daal xaw ma, mais wax dëgg Yàlla, fu ma nekk nii wallahi lu jëm ci moom laa bëggul, bëgguma lu takk ci moom sax, bëgguma. Te man avant c'était pas comme ça. Moom même tey tey tey
Baadu jabar jee jug si yow. Kon de yow tam tey nga de, yow moom sa critique dafa kaa yow. Allahu akbar.
Mu xam naa ni même bu fekkee tey tey la ñëw mu ne daf may takkee tu duma ko nangu.
Rien, rien, amatoo benn ressenti ci waa ji, rien du tout.
Amatuma benn te avant Moom avant munuma toog man ci sama bopp. Xam nga lii buñ ko defee dañuy dajali xaw ma rawxaan yi dañ koy wax, xaw ma la ñuy def, mais man tamit avant mënuma woon toog balaa may kii kànnaar bi.
Ah, su ëmbul kay Caaf xëm. Ma ne ko su ëmbul kay caaf xëm mooy jëkkëram di ko may baat abadan daay man. Ah, loolu tamit dëgg la de. C'est pas parce que day sëy rek que mu war a ëmb. Taaw lu mu wax na bës xolam. Ah, bës xolam kay mooy solution, parce que moom mii nee na mënul am benn relation bu dëgër.